Assalaamu aleykum.
Tabarkalla, bu jamono melee nii, ñépp dañu war a dellu cosaan. Te cosaan li mooy Yàlla. Waaw, Yàlla itam yonent bi la fi am. Waaw, dafa fekk nag Yàlla dafa am lu mu séq ak ñun ak lu mu séqul ak ñun. Wàllu Yàllaam séqu ko kenn, boppam rekk la ko séqal. Wàllu nguuram nag la séq ak ñun. Waaw, ci la bindi mbindeef yi, ci la organiser li mu organiser, mais wàllu Yàllaam séqu ko kenn, du malaaka, du yonent, du keneen. Kenn amul dara jëmu séq ko yow. Wàllu nguur gi nag la séq ak ñépp, di ci doxal ñetti yëf: di ci doxal namm-nammam, di ci doxal coobareem, di ci doxal xereñam, surtout di ci doxal xereñam. Te ku ko nangul xereñam mu jubóog yow, ku ko nangulul xereñam mu xarek yow. Waaw, noonu rek la toll. Waaw, loolu moo tax xereñam di xaw doy waar, ndax namm-nammam, coobareem, kooku beneen affaire la ci biir nguur gi. Wante xereñam moom la ñépp war a bàyyi xel. Waaw, ndax koo xam ne lu ko neex def ci xereñam, mën nga ni jubul te ca moom jub na, parce que moom moom lépp. Ku moom lépp lu la neex def, waxuma la koo xam ne loo def jub na. Loolu mooy li ci nekk. Mu mel ni kon mag ñëpp dañu daje ci lenn, mooy naal bu jëkk bi mooy nit. Yàlla nit la jëkk am ci projet, waaye moom la mujj bind. Moom la jëkk am ci naal, waaye bind na ñépp ba ñu sotti, mu soog a bind nit ngir bëgg wone xereñam ci nit. Ko xereñam ci lu dul loolu àdduna tukki. Dafa mel ni itam àdduna kenn mënu ko soppi, kenn mënu ko. Waaw, kenn mënul soppi àdduna. Yàlla ak yonent bi ku ci nekk ak sa sunna. Waaw, sunna Yàlla nag mooy li nga xëy miin ko ca penku, mu jël ko sànni ca sow, li nga miin ca sow mu jël ko sànni ca penku.
Di wax ni place bi ma nekk, di wax ni place bi ma nekk daal ki ma ci nekkal ma xaw xatal. Bu ma amoon sëriñ bu ma ñaanal ba ma wéetoo sama place nangam nangam. Waaye fekk na ka xam Yàlla li muy xalaat te waxtu woowa mooy bu rocci woon sidditu suuf rekk kenn dootul tal sa morom. Géej yi dana fuur, ngelaw yi dana daaneel garab. Waaw. Am na bu gën a garaaw boobu mooy poñe Yàlla. Waaw. Mooy poñe Yàlla. Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu ba mu defee fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, ñu ne ko sa way wi lan la? Mu ni dama poñe Yàlla. Waaw, Yàlla nangu na ko, nangu na ku ko poñe, waaye ci charte mu xaritoog yow. Mu xaritoog yow.
Mu mel ni kon nag li am solo ba am solo mooy dafa am lu inquiété nitu Yàlla yi, mooy wóor gi mu leen wóor ni moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ursila walam yursal illa rahmatan lil alamin. Yërëm jaam yi moo tax Yàlla yónni ko. Mais ñoom fi ñu jaaxle mooy lu tax Yàlla yónni ko pour yërëm jaam yi, muy bëgg a wuy ji boroomam, taxaw ca armeel ya di tàggoog ñoom, wax ni fitna yaa ngi buuxante di ñëw. Te fitna yooyu di buuxante di ñëw ci àdduna bi lañu jëm si. Lu tax mënu ko freiner? Parce que ursila rahmatan lil alamin. Lu jara tey la te jara xalaat. Ma lay xamal ne buñ la nee diw Yàlla may na ko nangam, bul foog lépp sottee ci loxoom. Ndax mën nañu Contourner Yàlla ci machi am, mais duñ ko contourner nag ci sunnaam. Machia Yàlla naan nangam laa bëgg, mais bu ko neexee léegi dootu ko bëgg. Donc pour ñoom ñu contourner machia bi du leen jafe. Waaw, l'essentiel mooy ñu gëm ni wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Mais bu dee sunna, pour ñoom ñu contourner ko du leen yomb. Moo tax ci seen waxin fokk ngay tey. Façon boobu mu ñaane moom yonent bi, wax ni bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama. Waa baatu daar mi bokk ci asmaullahi alxusna, bu jógee ci sunna Yàlla, Yàlla di ko jëfloo, foog laa yadurru maa ismihi shay'un, toog xaar. C'est très important parce que daar dafay moome. L'essentiel mooy li muy firi pour ñun bokkul ak li muy firi pour Yàlla. Yàlla daraam lu muy namm laa wax pour lor ca jaam amul. Waaye bu xasee ba wàcc sunna bi, day téye machia bi. Waaw, pour sunna bi def li ñu ko sant. Ndax Yàlla benn xëccoo rekk moo ko neex, mooy bi am ci almala al aala. Boobu nag neex na ko, te moo di asmaam yi ak kenn ku ci nekk service bi nga yor. Bu ñu dee nekk di xëccoo, xaabidu bëgg ni waaye diw daal warul am dara, nañ naj affaire mu bañ jot dara. Te bu ko bëggee def basitu moom it du ci d'accord, ni ko jaamu Yàlla la comme ñëpp, dafa war a am comme ñëpp. Bu ko defee ñuy xëccoo nag pouvoir boobu, kan la ci Yàlla di mujj a jox priorité. Moo tax yii sunu mbokk yu bari di soow, te moo indi coow lu bari li tax ñu naan l'islam lii, l'islam la, les islamistes fii dëgg appliquer sharia nangam nangam. Gis nga sharia Yàlla bindu ko ci lawxul mahfuz mukk. Bu ko bindoon ci lawxul mahfuz, benn virgule boo ko defee, sa safara dafay daldi tëdd. Looloo tax mu jël sharia, ahkaam yi ci nekk yépp, maanaam ci yi nit ñi war a appliquer, mu bind ko ci alwaaxul maxwi wal ithbaat. C'est très important.
Moo tax nga gis fii lawxin mahfuud singulier la, lawx mahfuud singulier la, mais bu dee alwaax, alwaaxul maxwi wal ithbaat jamu la, pluriel la. Waaw.
Kon ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim, nuñ koy def? Ah, bi ci des mooy in qulta fi l amri laa aw qulta fiihi naam fa xiiratullahi minka fii laa kada naami. Boobu it nuñ koy def? Mu des nag benn sew-sew moo war a tax ñun ñëpp ñu teey, mooy li góor gi waxoon ne am na ñoo xam ne bala ñu naan waaw, waawu xay bu jib ba noppi, bala ñu naan déet, déetu xay bu jib ba noppi. Léegi naka ngay def ñaari yii fi njaboot bi, maanaam yonent bi war a xaare waawu xayb ak déetu xayb mu war koo xaar, ak fan lañu war a dégg fa xiiratullahi minka fii laa ak kada naami, fi Yàlla di xaare yonent bi mu décidé mu ànd ca. Dafa complexe, boo teeyul rekk juum fi yàllay xaare yonent bi ak fi yonent bi xaare Yàlla. Dégg lay laaj. Waaw, boo amul dégg rekk mën nga yàkkamti. Waaw.
Ndax sunu boroom kenn mënul xam affaire am, te itam kàttanam ak moomeelam kenn xamul fu mu àgg ci. Ba tax na kenn xamul fu mu àgg ji. Bi muy bind, bind na ba ñépp noppi, kenn ku ci nekk fekk nga sa service noppi, te ka ko organisé gisuloo ko, fekk moo ko organisé. Moom bu ne bëgg naa rekk loola am. Waaw, bu ko defee bi mu bindee yi muy bind yépp rangale leen, ñi mu bind ci leer gu dara raxul, ñu di leen tudde almuqarrabin, ak bi mu bindee ñi nga xam ni ci leer gu rax la leen bind, ñu di leen tudde ruuxaaniyiin, ak ñi nga xam ni daf leen bind ci li ñuy tudde énergie. Énergie boobu mu teg ko ci principe bu ñuy tudde aljalb. Mu bind ñeneen jële ko ci énergie, waaye énergie boobu mu tudde ko aselb. Tabarkalla, muy muqarrabin yi, muy ruuxaaniyiin yi, muy bokki yi nekk ci diggante bi, nga xam ni ci wàllu service ñoom lañuy jox service yu am solo, ñu du leen tudde nawamis yi. Nawamis yeeg ruuxaaniyuun yeeg muqarrabuun yi ñépp tabarkalla mucc nañu.
Mu sog a jëm ci bind jinne yi ak shayatin yi, ñépp di njabootam, te ku ci nekk bu ñu la bindee di nga fekk sa place noppi, sa service ba ngay def fa nga koy defe yépp dana sotti, dara du fa manqué, te du jaar ci loxo ingénieur, du jaar ci loxo architecte, du jaar ci loxo kenn, mu ngi jaar ci rekk bëgg naa loola dal di am. Waaw, wante am na ñu tudd dialogue sax, wante foofa dialogue amu fa solo, xëy na monologue lay mën a nekk, wante du ma nekk dialogue, ndax dañu ni Yàlla sax il arrive que Dieu lui-même se fasse violence pour apporter une réponse, et une réponse positive aux exigences de sa gloire. Et cela malgré les quelques réticences de son unicité. D'où l'origine de notre existence. Une existence fondée essentiellement sur le péché. Nous sommes une race de pécheurs. Kenn amu ci pexe. Waaw. Su ko defee moom mooy yar ñépp ñépp.
Ndax amr ak iraada bokkul. Xam nga malaaka yi xuliqu min aqlin bila shahwa, walbahaim xuliqna min shahwatin bila aql, wal insaan xuliq wa lahu mansibun min alshahwa wa mansibun min al aql. Waaw, gis nga malaaka Yàlla jox na ko xel te joxu ko bànneex. Moo tax bu moyul itam du ngóora. Malaaka xel rek lañ ko jox, joxuñu ko shahwa, amul passion. Mais ko amul passion boo moyul mais du sa ngóora. Bay ma Yàlla jox na ko passion te joxu ko xel. Moo tax bu moyee kenn du ko yedd. Nit nag Yàlla équilibre ko, wa jaalnaakum ummatan wasatan, mu seddu ci xel, seddu ci passion. Waaye nag wa ma nunazziluhu illa bi qadar. Waaw, mooy tax bu ci ni ñu war ko équilibré. Xel mi li muy rëy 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 buñ ko équilibré wul mu gaañ borom. En plus forte raison passion bi. Moo tax zuyyina linnaasi xubbu shahawat.
Nee na li ñoo tudde coobare. Nee na lu doomu soxna, lu doomu daara daan sonne jaamu Yàlla pour bëgg a dugg àjjana, ne daan naa ko def. Lu dul bi ma demee ba gis ni Jaamu Yàlla du dugal nit àjjana, coobare moo ko ciy dugal. Seetal loolu, xam nga loolu jox Yàlla àqam la. Nee na lu nit daan jaamu pour bëgg a dem aljanna ci doomu daara, daan naa ko def lu dul bi ma dajeek coobare. Ma xam xel ndeke ni jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, coobare moo ko ciy yóbbu. Te loolu yomb na dégg, parce que Yàlla moom noonu la mel, noonu la mel. Moom nguuram nëbbu ko, nëbbu ko, nëbbu ko mukk. Bu àdduna amoon 100 milliards ci nguurit, mu def leen fas. Ndax loolu la bëgg, moo ko neex na ñépp xam ni moo leen man. Lu ñu bare bare mu écraser leen. Ku mu ci écrasé wul tey, bu ëllëgee mu écrasé la. Loolu moo ko neex te daf koy def. Waaw, looloo tax nag kuy làqu ci gannaawam ngay làqu. Waaw, looloo tax kuy làqu ci gannaawam ngay làqu. Waaw, keneen ko làqu ci gannaawam mu boole la ak moom écrasé leen, dara nga ci mënul. Waaw.
Ngeen seetloo bu baax,